Mbokk internet di ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne waa ji nee na jamono yi nga xam ne moom laa fi jàllale woon histoire ndongo daara boobu nga xamoon dafa amoon ndeyu daara, ba ndeyu daara bi daal di koy dugal ci ay détails, ba tey loolu daal di koy jural conséquence. Waa ji nee na moom bi mu dégloo histoire bi, depuis booba la bëggoon a jàllale histoire am, ndax nag moo ko ndongo daara bi xaw nañoo bokk tuuti jaar-jaar, donte nag am na ay tuuti loo xam ne moo différencier seen histoire yi. Nee na moom Yàlla dafa def ci diggante papaam ak yaayam la daa di màggee. Mais nag nee na Yàlla dafa def dafa amoon seen benn mbokk boo xam ne dafa nekkoon ci seen biir kër famille boobu, nekkoon jigéen boo xam ne dafa amoon xaalis jamono yooyu. Nee na ba pare yor otoom, yor xaalisam, mais nag ci seen biir kër gi la nekkoon. Nee na Yàlla def moom mu nekk xale, jamono yooyu mi ngi amoon environ 8 ans. Nee na bi mu amee 8 ans nag dafa précoce, précoce ba nga xam ne bu ne nit ki 8 ans la am sax, nit ki day dute ndax kii ëppalul 8 ans wala déet. Nee na Yàlla def mu nekkoon koo xam ne it ci xale bi dafa bëggoon dem di football, di def ay entraînement. À chaque 17 heures bu jotee rek takk na ay équipement wam, dem di football, di entraîner, lu nekk mu daal di ciy dugg. Nee na ba pare nag tant même bi mu nekkee xale moom remarqué woon na Yàlla daf ko mayoon awra boo xam ne dafa rëy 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 ba dafa visible. Maanaam nee na même bu solee kilotam sax wala mu jiital wala ak lu mu mënti def, affaire bi day marqué ba nga xam ne ndax rëy bi nga xamante ne noonu la awraam bi rëyee woon. Nee na nag ndekete yoo, ndekete yoo, femme boobu nekk mbokkam in ñu indi woon ko seen biir kër, mu nekk fa di liggéey. Nee na femme bi ndekete bàyyi na xel ni ko Yàlla bindee tout le temps. Nee na moom nag doon na gis ne bu 17 heures jotoon mu doon sol ay équipement wam pour préparer dem entraînement. Nee na doon na gis femme bi di ko xool ci kaw ba ci suuf, di ko jàng. Mais nee na comme boobu esprit xale la yoroon, ndax 8 ans la amoon, nee na xamul woon exactement lan moo taxoon femme bi di ko xool yenn xool yu exagéré yi. Doon na wax daal ci xelam: kii moom lan la may xoolee? Mais tamit bu tëddoon ba xaaja guddi ñu yee ko ne ko femme bi loolu la koy xoolee, nee na du woon ko xalaat, parce que boobu xale la, xamul woon sax lu daal di jëm ci mbir yooyu. Ma ne ko cey, man daal femme yi jaaxal nañ ma. Ngeen gisee borom awra bu rëy rek ngeen bàyyi li ngeen di def di xool rek. Ma ne ko xulli. Nee na bi nga xamee ne femme bi mi ngi ko doon xool di ko xool, mais moom comprendreul woon lu tax femme bi di ko xool. Nee na nag jamono di dox, jamono di dox ba moom sax mujj gi bàyyeetul xel xool yi ko femme bi di xool, ndax daf cee mujj sonn. Te boobu moom xale la, mënul woon a wax femme bi ne ko loo may xoolee wala dara, da daan supporter xooli rek dem yoonam, dem entraînement am. Nee na am benn bis nag femme bi fekk ko ci kër gi mu toog. Nee na femme bi ni ko: man de sama porte-rideau bi dafa dajjeeku, dama bëggoon boo amee temps nga daal di ñëw nga daajal ma ko. Nee na mu ne femme bi: est-ce que am nga marteau? Nee na femme bi ne ko: aw ma marteau, mais dinaa lijjanti fii ak suba ci menuisier bi nekk ci bopp koñ bi mu abal ma marteau, daal di may daajal lii di sama porte-rideau bi. Boobu nag nee na bu fekkoon ne du xelum xale ko jàpp, dina ne femme bi: ah yow, porte-rideau boo kii, marteau boobu ngay dem di àbbu menuisier bi, est-ce que tamit doo woo menuisier bi rek mu daajal la porte-rideau bi benn yoon? Mais nee na boobu daal yooyu yëpp xelam àggu ci woon. Nee na femme bi xëy benn jour daa di àbbu menuisier bi lii di marteau, ba pare daa di koy woo ne ko: menuisier bi abal na ma marteau, après nga ñëw daajal ma porte-rideau bi. Nee na mu d'accord. Nee na benn après midi femme bi woo ko pour mu ñëw daaj ko, ndax dafa war a delloo marteau bi. Nee na nag bi nga xamee ne dugg na si néegu femme bi pour daajal ko marteau bi, pour daajal ko porte-rideau bi plutôt, nee na femme bi dugg na ci salle de bain wam, ndax néeg bi nga xam ne moom la ko ay waajuram joxoon dafa amoon salle de bain. Nee na femme bi daal di tënjoo sarbet ba pare daal di toog ci kaw lal bi, jox ko benn chaise pour mu taxaw ci chaise bi daajal ko porte-rideau bi. Nee na bi nga xamee ne taxaw na ci chaise bi daal di daaj porte-rideau bi ba pare ba wàcc ci chaise bi pour nag daal di génn néeg bi dem. Nee na ci la ko femme bi ne: toogal ci chaise bi ñu waxtaan, dama laa soxla.
Nee na mu daal di toog, femme bi daal di ne ko: "Man daal dama bëggoon man ak yow ñu daal di sekk li nga xamante ne moo di cukkum njaay." Nee na moom nag jamono yooyu xamul woon luy loolu. Nee na mu ne femme bi: "Lan mooy loolu? Man loolu xaw ma ko de." Nee na femme bi di ko expliquer naan ko: "Soo ñëwee dinaa la wax nan ak nan nga koy daal di defee, bu ko defee doo ci am benn jafe-jafe." Nee na mu lànk ba tëdd ca naaj ba, ndax dane femme bi moom xamul loolu, moom xamul loolu te du ko def. Nee na femme bi ne ko: "Doo ci am ngaañ, man maa lay expliquer nan ak naka la nga koy defee ba doo am benn problème." Nee na après femme bi daa di d'accord, moom ci boppam mu daal di d'accord ak femme bi. Nee na nag bi nga xamee ne toog na, femme bi di ko expliquer nan lay def. Nee na femme bi ne ko: "Soo paree dinaa la may 5000, te 5000 boobu nanga ko jël, soo ko jëlee dina la fajal say soxla yu bëree bëree bëri." Nee na nag wax dëgg fa Yàlla mu kontaan, ndax boobu moom xale la. Nee na imaginel xale bu am 8 ans ñu dig la 5000, te 5000 dafay daal di bëri ci yow. Nee na à la fin mu daal di accepter, daal di pour sekk ak femme bi, comme femme bi insisté na ba neexal ko, naxtaan ko, di ko naxtaan comme xale bu ndaw bu soxla dara rek nga koy naxtaan ak a neexal, ba à la fin mu daal di accepter, surtout nag bi femme bi daal di yëkkatee ne ko dinaa la jox 5000. Nee na mu kontaan, ndax jamono yooyu nag bu dee dëgg rek kay dëgg, 5000 moom dafa bëri woon ci ay bëtam, ndax xaalis la woon ci moom. Ma ne ko ca cey. Nee na bi nga xamee ne femme bi dig na ko 5000 bi mu nangu. Nee na wax dëgg fa Yàlla xamul woon sax loolu nan lañ koy defee, mais nee na femme bi ci boppam moo daal di delloo bunt bi naan ko nii ngay def, defeel nii, waxeel nii, defeel nii. Nee na ba Yàlla def moom ak femme bi ñu commencé di ko sekk, mu koy def femme bi carrément. Nee na nag bi mu nekkee di ko def femme bi pour première fois boobu, nee na femme bi nekk fa di yuuxu, te nee na femme bi amoon na jamono yooyu environ 30 ans, moom mu am 8 ans. Mbokk internet yi nag, ma leen di laaj ndax xale bi 8 ans mun naa yuuxuloo femme bu am 30 ans? Man nag loolu moom xaw na maa jaaxal. Bu ngeen ci xamee dara ngeen wax ma, xale bi 8 ans yuuxuloo femme bu am 30 ans, ah Yàlla baax na. Nee na femme bi ne fa di yuuxu, di def ay manière lu nekk femme bi dugg ci. Nee na nag comme jamono yooyu xale la woon, depuis lors mu continuer mook femme bi, temps en temps femme bi woo ko, mu daal di sekk ak loolu femme bi, mais boobu nee na dafa jàppoon ne affaire yi amul woon benn inconvénient. Nee na femme bi comme dafa yoroon xaalis ba pare da daan gaare otoom bu tooy. Nee na parfois femme bi ñëw daal di koy jël si ci kër gi, ànd ak moom yóbbu ko supermarché wala yóbbu ko fu nekk rek, jëndal ko lépp loo xamante ne xale bi 8 ans da koy soxla. Nee na femme bi jëndal ko ko, jàppal bàyyil. Nee na kenn du ci bàyyi xel, ndax nag ñëpp dañuy jàpp ne rek xëy na femme bi man rakkam laa ci kër gi, daf may jëndal ak di ma toppatoo. Nee na tout le temps nag ma nekk ak moom, temps en temps ñu sekku ko, temps en temps mu jël si ma yóbbu ma ci biir dëkk bi, jëndal ma lépp loo xamante ne dama koy soxla. Nee na man tamit nag ma jàpp ne maa ngi ci, ma continuer ak moom, saa yu ma woowee rek ma nekkal ko ceeg moom, ma nekkal ko ceeg moom. Nee na mu dëkkee noonu ak femme bi, dëkkee noonu ak femme bi ba Yàlla def mu commencé xel mi di ñëw, maanaam bi mu demee presque bay waaj a am 18 ans. Nee na bi mu commencé dem bay waaj am 18 ans, te depuis lors mi ngi sekk loolu ak femme bi. Nee na nag ci la daal di réaliser xam ne femme bi daf koy utiliser, te it utiliser bi mu koy utiliser su yàggee mun na kaa yàqal lii di àddinaam. Nee na mu jékki-jékki daa di wax ñoom yaayam ni ko moom dafa bëgg a dem kër maamam daa di fay toog. Nee na ñoom yaayam laaj ko lu tax mu bëgg faa toog, mu ne dafa bëgg a dem toog ci wetu maamam ba ci kanam. Nee na bi nga xamee ne dem na kër maamam daal di fay toog, nee na femme bi insisté di ko woo à chaque fois boo xamee ne xelu femme bi nekk na ci moom. Mais nee na bi femme bi insisté di ko woo, dafa daal di jël lii di numéro femme bi yépp daal di koy bloqué. Ba pare daanaka daan na toog seen kër ay weeri weer di faraar uniquement ndax bañ faa croiser ak femme bi, ndax moom ci boppam dafa demoon ba toyal sëkk ci li nga xam ne loolu la ko femme bi di defloo, ndax précoce bi mu précoce woon jamonoy xaleem bi mu amee 8 ans. Nee na nag bi nga xamee ne moom rendre na compte lii jëmul kër, mu daw femme bi carrément. Femme bi nag wër na ko fu nekk, woo na ko fu nekk, jéem na essayer ñëw kër maamam sax pour récupérer ko fa, mais nee na moom daal dafa mujjee daw femme bi ba Yàlla daal di koy dimbali. Femme bi mission bi ko indi woon foofu daal di jeex, femme bi dem yoonam ba Yàlla daal di dogal noonu la mujjee rëccee femme bi.
Nee na nag bi nga xamee ne rëcc na femme boobu, te femme bi mbokkam la, seen biir kër la ko fekkoon ci diggante papaam ak yaayam, tàmmal ko loolu, defloo ko loolu, mais ak ndimbalu suñu boroom daw na làkkatu ji kër maamam. Ba tey femme bi dem na, mu dem ba tax na sax moom abusé wu ci à 100%, ba pare nekkul loo xam ne dafa tax fu mu toll xelam di ci nekk. Waaye nee na daal benn difficulté la am ci àddinaam, ndax nee na actuellement nii muy waxee ñun am na presque 25 ans ci 2024 bi, wala jàpp 26 ans ci 2024 bi. Mais nee na Yàlla dafa def sax ay temps doon na am ay gel, mais nii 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 muy wax ak ñun nangootu la am gel, ndax nee na li ko waral bu amee copine génn ak moom, nee na temps en temps bu seeti jee copine bi, moo copine bi bu ñu toogee waxtaan, parfois ñu flirter, mais nee na copine bu mu am daal ba copine bi flirter ak moom ba daa di làmb awraam bi rek, nee na copine bi day yuuxu daal ne ko waaw, lii moom ci awra bu rëy. Ngeen baal ma nag, du samay wax, waa ji moo ma ko jottali, waa ji moo ma ko wax, ma leen koy jottali. Nee na copine yi dañ naan ko sa awra bu rëy bii moom xalaatuma sëy ak yow, ndax su ma sëy ak yow danga may dugal ci ay difficulté. Nee na nag bi nga xamee ne mot na ñaar ba ñett ay copine di ko bàyyi ndax awraam bu rëy bi, nee na nag ci la daal di toogee, daal di jël décision ne bàyyi na bépp xeetu copine, bàyyi na ay gelantu, day toog daal di jàpp njàmburam ba Yàlla boole ko benn jigéen boo xam ne mot na ko soxna, mu daal di koy takk. Nee na nag ni mu amee 25 ans ni jàpp 26 ans, léegi magum jëmm la te mi ngi liggéey tamit, macha Allah, ndax dafa jóge dëkk ba mu dëkk ñëw ci beneen dëkk fii ci Sénégal di fi liggéey. Am na teraanga bu ko Yàlla defal, mais nee na su xalaatee li ko copine mi doon wax naan ko sa awra bu rëy bi du ma sëy ak yow, kon danga may sonal. Nee na nag ba tax na actuellement ni xelam nekk na ci jël soxna, mais nag doxaanul kenn, amul benn gel, te it du takk koo xam ne xale la, maanaam xale bi di dugg ci sëy bi 2 fan 3 xale bi di ko ñaan baat. Léegi nag mbokk internet di, nee na moom jeeg bu pare la bëgg, maanaam jeeg boo xam ne daal wax dëgg fa Yàlla xëy na boo sëyeeg moom di nga àttan li mu yor, ndax nag nee na natt bu ko Yàlla teg la, daal di koy jox awra bu rëy depuis bi mu nekkee xale. Loolu moo ko jural ak conséquence ba mbokkam moomu ñu indi woon seen kër doon ko bëgg a utiliser, ba Yàlla dimbali ko mu teel a rëcc. Nee na nag bi mu dégloo histoire taalibe bi nga xam ne ndeyu daaraam moo ko defoon, ci la bëggoon a indi nettaleem bi, ba tey la ñu koy doog a mën a jottali. Nee na nag wax dëgg fi Yàlla ci loolu rek mu xam ne li ndongo bi wax loolu lu am la, ndax moom précoce bi mu précoce ak tamit awra bu rëy bi ko Yàlla jox mu visible woon depuis ba mu amee 8 ans, naroon na koo jural ay conséquences, mais ak ndimbalu suñu borom rëcc na ci te ay parents am kenn yëgu ko. Nii nii nag son problème mooy soxna la bëgg, mais nee na soxna bi mu bëgg daal bëggul soxna boo xam ne xale la, parce que moom sax nangootu la doxaan, mais da koy jaarale à travers émission nettali jeeg boo xamante ne moom jeeg bu pare nga, te it jeeg boo xam ne xëy na boo sëy ak moom di nga àttan nattu bi ko Yàlla teg, muy di awra bu rëy bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Bu ko defee nga daal di sëy ak moom te du am benn conséquence. Ay ca mi ngi noonu mbokk internet yi. Beneen bi aussi may wax ñenn ci internet yi rek ñu xam ne émission nettali, c'est pas man may choisir ay émission yoo xam ne dafa am cukkum njaay, déedéet. Ñi nga xamante ne ñoo fi indi seen nettali, ñoom ci seen wàllu bopp ñooy wax seen wax, te man ni histoire bi demee rek noonu laa koy nettalee. Parfois sax donte day xaw a difficile pour mu jàllale ko sama gémmiñ, mais nag nit ki jàngoroom la indi pour ñu jàllaleel ko. Beneen bi mooy ñenn ñi ne ma bul nettali histoire cukkum njaay. Beneen bi mooy ñenn ñi ne ma nettalil histoire cukkum njaay, ndax nag kenn ku ne bu ko xeebal a jàngoroom, ndax jàngoro xamoo nit ki lu tax mu koy dund ba indi ko pour ñu jàppale ko ci ay conseil. Kon nag jàlle la ko ci. Léegi nag man bu ngeen bu ñii day ma wax nettali ko, ñii naan ma noo bu ko nettali. Te it booy seet bi d'une part am na ñoo xam ne wax nañ dëgg, bu naree bëri dañ koy xaw a wàññi, mais tamit am na yoo xam ne boo ko dégloo nga xam ne ñii seeni borom situation lañ nekk ñu daal di soxla, parce que kii nii maanaam par exemple histoire bi ma raconté nii, waa ji soxlawul lu bon, natt bu ko Yàlla teg la. Nee na mu am awra bu rëy, léegi soxna la bëgg te bëggul xale, maanaam li dal ndongo daara bi moo ko dal, bëggul xale, mais jeeg bu pare la bëgg, jeeg boo xam ne au moins dina àttan li mu yor, comme ça mu bañ a doon koo xam ne day dugg ci moom di daw wala di ci génnaat, mu nekk ay jafe-jafe, balaa caa mu wut koo xam ne dina adéquat ak moom, ñoom ñaar ñu daal di sëy. Comme nag koo xam ne waxi sëy lay wax, dafa wax nattu bi ko Yàlla teg ba pare, nëbbatuwul, nee na moom nëbbatuwul, day dénoncer boppam, wax li nga xam ne nattu boobu la ko Yàlla teg. Léegi nag jeeg bu pare pour ñëw sëy ak moom, Te Yàlla tax nga ñëw sëy ak moom te Yàlla tax. Wax dëgg fa Yàlla nag, loo xam ne nit ki sëy la wax, sëy te Yàlla tax, loolu war nañ ko mën a jottali. Beneen bi aussi, ñu xam ne c'est pas man may choisir les histoires. Histoire bu fi ñëw rek, parce que boroom dafa insister pour ma jàllaleel ko ko. Am na internet yoo xam ne sax parfois dañ may vocal mel ni ku mer. Par exemple, mel ni ku mer mooy dañ naan ma: "Soxna Fatou, sama nettali joxe naa ko fi bu yàgg yàgg yàgg, mais nettali woo ko. Lan moo tax? Dama bokkul ci nit ñi wala yow danga maa boolewul ci émission nettali wala?" Te fekk affaire bi aussi du man. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, comprendre leen ko noonu rek, ngeen xam ne du man may choisir nettali yi. Nettali ci boppam ni ñuy ñëwee noonu laa koy nettalee. Beneen bi mooy su ma sañoon bépp internaute bu daal di bàyyi ay yitteem, jël problème am, daal di koy partager émission nettali pour ñu jàllaleel ko émission nettali, man Soxna Fatou dinaa ko ko nettalil. Bu ko defee nit kooku xam ne moom tamit ci société bi la bokk, ci nettali la bokk, parce que nettali li may wax rek pour sénégalais yépp la, ñi nga xamante ne ñu ngi dund lu metti te amuñu fuñ ko jooyee, amuñu kuñ ko partagel. Tey dinañ ko indi émission nettali, ñu partagé ko internautes yi ci sutura. Tey jii nit ki mun na toog ak yow sax ngay déglu histoire am, te bu la waxul ne histoire bi maa ko dund, doo ko xam. Looloo tax nag ba wax dëgg fa Yàlla bëgguñu kenn am ci lu ko naqari. Ba tax na bu fi nit indee nettaleem, même su ma ko yéexee nettali, mu kaas mer ne ma: "Soxna Fatou, lan moo tax nettali woo sama nettali? Dama caa bokkul wala?" Te man nag wax dëgg fa Yàlla, émission nettali, dama ne ñun waa émission nettali dañ koo taxawal rek, mais c'est juste pour les Sénégalais ak képp koo xamante ne am nga soxla bëgg mu daal di saafarawu, nga jaarale ko fi. Looloo tax ñu daal di koy créer. Kon donc dañ ko taxawal, mais du pour ñun, mais pour maanaam yéen a ko moom sax laay wax. Ñi nga xamante ne ñoo am problème bëgg mu faju, yéen a moom émission nettali. Kon nag ku fi indi nettaleem, wax dëgg fa Yàlla, te mu bokk ci ñu moom émission nettali, amuñu nu ñuy def lu dul dañ ko koy jàllaleel. Mi ngi noonu pour ñu xamee ko noonu, xam ne aussi c'est pas moi qui choisis les cukkum njaay. Non, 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 ñoom ñooy indi seen émission wax ci cukkum njaay. Donc aw ma pexe, faa ma wax ko, rafetal ko sax. Moo tax ma tuddee ko cukkum njaay, di baalu njaayee ni bu baax a baax, ak tamit ñi nga xam ne moo di njóobeeni. Ay ca, mi ngi noonu. Waa ji lii la wax, nee na képp koo xam ne rek nekk nga jeeg bu pare te bëgg sëy ak moom, pare na pour sëy ak yow, parce que nattu boobu la ko Yàlla teg, muy awra bu rëy, loolu la am. Ay ca waa ji, Yàlla na la Yàlla jàppale, boole la ak soxna soo xamante ne dina la mën a dékku, te it Yàlla may leen njaboot gu barkeel, parce que nattu moom dafa bëri. Am na ñoo xam ne ndeysaan da ngay gis ñu ne awra bu ndaw laa am, tas na samay sëy yu bëree bëri. Moo tax àddina mi ngi nii rek, liñ naan dara warul ëpp, dara warul manqué. Su manqué def toj-toj, su ëppee def toj-toj. Kon daal mbir moo gis rek ndekete yem da caa baax. Yàlla nañu Yàlla jàppale suñu lépp rek di yem ci kàttanam ak mbaaxam. Ay ca, mi ngi noonu. Jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuy suñu DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yépp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.